Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Dañuy wax rek ci actualité pour mën a jeexal li nga xamante ne ni moom moo di tey jilee entretien bi ñuy amal ñun ak yow. Tey ci actualité, gis nañ ne jeunes yi ñi ngi jël li nga xamante ne ni moom moo di gaal yi ngir relier fële nga xamante ne ni moom moo réewum tugal. Gis ne dëkk bi metti na, am ci ñàkk seen bakkan. Récemment gis nañu ñi nga xamante ne ñoom la ñu gis fële ca Wakam, mu nekk loo xamante ne ni metti na lool. Ñi ngi jaale itam famille ñoojee nga xamante ne ni ñoo ci ñàkk seen ay bakkan. Donc lan nga yaakaar ni moo waral li nga xamante ne ni moom moo di lu nu mel?
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo, parce que boo gisee li nga xam ne moom mooy émigration clandestine bi, boo ko gisee rek, c'est parce que il y a mu mel nii tey nekk na loo xam ne lu ñu mettit la ci xol, lu ñu naqarlu la, lu ñu jaaxal la, ndax bi ci jiitu mooy di jaale ñi nga xam ne ñooy waajuru ñi dëddu te di leen ñaanal Yàlla mu xare leen àjjana. Waaye damay jàpp ne échec politique gu gouvernement bi la, parce que tey jii nii loolu bu ñu demee tey bay am, ñu wax ne dootul amati, ñu wax ne dootul, dinañ wut politique d'emploi, politique sociale boo xam ne dina permettre jeunes yi ñu gis seen bopp fii ci réew mi. Ca ba tey loolu mënul am. Damay jàpp ne gouvernement bi dafa échouer lamentablement li nga xam ne mooy mission bi nga xam ne daf ko am ci jeunesse bi. Kon nag loolu, képp koo xam ne nii rek yaa ngi yëngatu ci gouvernement bi, war nga mën a xam ne jeunes yi tey war nañ leen a joxaat gëdd, joxaat leen place. Joxaat leen place, non seulement dafa war a refléter ci instance de décision yi, mais dafa war a refléter tamit ci nit ñi comportement yi nga xam ne dañ koy am sax bu ñuy jëflante ak jeunes yi, muy ces autorités là. Gis nga, nit ki su fekkente ni da nga nekk ak moom, dafa am yu jiitu ci moom au préalable, ci jëf, ci nekkin, ci wax. Mais à chaque fois di dige loo xam ne nekkul, di leen gëmloo loo xam ne nekkul, di wax ne def naa 100 000 emplois, te saa bu ñu xëyee di gis nit ñi ñuy tàbbi ci géej gi di def immigration clandestine, naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Jeunes yi nag war nañ leen a bàyyiwaat xel, parce que fii ku fiy laaj baat ne jeunes yi, ku fi am soxla ne jeunes yi, ku fiy wër ndombal tànk ne jeunes yi, mais boo paree ci ñoom bàyyi nga leen, laissé nga leen en rade. Loolu du dëgg, du yoon. Mais beneen bi may lancer rek mooy que ni jeunesse bi ñu gën a defaat prise de conscience. Prise de conscience bi ñu war a def mooy que ni ñoom ñu xam ñoom ñooy kan ba pare. Bu ñu xamee ñoom ñooy kan ba pare, xam liñ bëgg, xam li leen koy jox ak fi ñu war a jaar. Loolu jàpp naa ne buñ ci nekkee rek, nii leen utiliser avec la politique politicienne dina denc réew mi, dina ci jeex. C'est su boobaa dinañ wax ak ñoom, parce que fii nag ku fi jeunes yi falu doo falu, ku fi jeunes yi wooteelut doo am carte, ku fi jeunes yi tegul ci bërëb, ku fi jeunes yi sécurisé wul doo ko am. Kon war nañ mën a gën a joxaat jeunes yi seen place, jox leen seen gëdd, jox leen seen cër. Mais buñ leen soxlaa utiliser leen, buñ leen paree bàyyi leen. Loolu moo fi war a jeex, daf fi war a jeex carrément. Jeunes yi jël seen bopp en main, jëlal seen bopp lépp, parce que ñoom li ñuy def yomb na, utiliser leen, sànni leen yomb na. Kon nag émigration clandestine bii ngay gis du dara lu dul politique de l'emploi boo xam ne dafa échec. Loolu la rek. Mais politique d'emploi boo xam ne defoon nañ ko ci jeunes yi, bu amoon njariñ, am ay jeexital, kon jeunes yi duñ dugg ci géej gi. Parce que man dewuma ci géej, yow mii di wax ak man demoo ci géej, ñii nga xam ne ñoo nekk derrière ces caméras demuñu ci géej, parce que xeeb nañ liñ yor, mais am na ci luñ jàpp. Mais ñooñ ji ci dem, c'est parce que il y a aussi sur le plan social benn mythe bu nekk ci ñoom. Da ngay toog ak nit, tekki woo, amoo dara, xam nga pression sociale boobu noonu di nekk ci kaw. Sa yaay mënuloo ko dara, sa papa mënuloo ko dara, pression sociale la. Il préfère am tey wala ñàkk tey, péril ou la mort ou bien ñu tekki. Loolu nag xaru ji wuñu, dañoo bëgg a tekki, bëgg jom, bëgg a fajal seeni waajur ak ñoom seeni soxla ak seeni dëkkandoo, moo tax ñuy dem ci géej gi. Bu ñu fi gisoon lu ñu téye, duñu dem ci géej gi. Kon nañu revoir la politique de l'emploi bi nga xam ne nii moom la ñu amal ci jeunesse bi.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.